Moom nag fagguteefum Sëriñ Tuubaa la bu Yàlla jaarale ci Sëriñ Abdoulahi borom dër bi, ndax bi muy feeñ jamono booba diggante Mbàkke ak Touba ak dëkk yooyu wër Daaru Rahmaan yëpp dañoo dem ca ganale ga. Am na ñoo xam sax matt na leen sa sewan mattum taxan. Loola nag moo topp Sëriñ Moustapha. Yàlla dogal na it bi ma koy jàng kër Sëriñ Soye wala jàngee, ndax Sëriñ Fallu Mbàkke moo joxe woon ndigalul ñëwatu Sëriñ Abdoulahi gépp, ku ci dul Sëriñ Seex mi tàmbale woon jàng rek dañ ko jox Sëriñ Soye ba. Ñoom ñii ñëpp, Sëriñ Modou Habib ba ci moom mii ko man xawma fi daal góor gu yëruwut fa moom. Ah, Yàlla dafa dogal nag Sëriñ Moustapha taxut ñu soree lool ay at. Ñoo bokkit kuñ jàngale alxuraan, ñoo bokk itam kii waxtu àggal. Waaye xam naa xelam mii mu am, xel mii mu am ci gaaw a mën a jàpp dara ak gaaw a mën a mokkal, lu yàgg ci moom la, lu yàgg ci moom la. Xarala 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 mbind, ku mu gis mbind mën koo roy ba nga defee ne kookaa, lu yàgg ci moom la lool. Xibra mooy dañ kumpa xam-xamu xam-xam bi nga xam ni mooy moom la tubaab yi jàngee géej gi ak suuf si ak biddiw yi ak jaww ji ak waxtu muy tàng. Waaw, xeetu xam-xam boobu bu dee ci arab xibra la ko tuddee. Ku lu Sëñ Moustapha indaale ci àddina la, jàngiwu ko fenn, waaye lu mu la ci wax du deñ. Ay plan nii ak tabax bu jub ak décoration bu baax ak yu mel noonu ak courant lu koy maas ak luy tax mu wàññeeku ak dusuwalte yi, bu ci dee wax ak yow sax da ngay tiit. Loolu nag xilmul laduni yu la, moom sunu borom a koy def ci nit ku ko soob. Nii mu mënee, nii mu baree lu mu jàng ci xaside, bari lu mu ci mokkal, noonu la ko mokkal gi yombee woon. Fi mu ne xaside yii yëpp bu mu ci mësaa jàng ñaari yoon, boo ko digloo mu tari ko. Bu mu ci mësaa jàng ñaari yoon rek. Bokk na ci itam bii rek maa ngi koy waxtaan ak suñu xalilam soxna moom yi. Am na benn commission bu Sëñ Muntaxa wut bu doon defaraat xaside yi ak masque yu yàq yu juun yi ak xeeti gag yeeg njumtey baat yeeg yooyu. Waaye fi mu ne si Moustapha ku am gàllankoor la ci gis kayit gu weex. Waaye danaa bu ngeen xasida gu ne bu ngeen ci amee ak defee rek ba xam woy wi nii la wala du nii, bu ngeen ko bindee, bu ngeen ma waxee tàmbali bi rek ma wax leen fa dam dam baam. Te xasida gu mu doon rek goo mës a teg bët rek noonu la ca mel. Diwaani fulk yi ak alquraan yi ak ay nooru daari nag yooyu 1983 fekk na mu mokkal ko. Waaw, fekk na mu mokkal ko nii bari ko bopp. Dara lu muy xool di ko yaxal amul. Maanaam lu xel mi dem nga di ko def loo feggu yim daa bind nuru gi nuru Sëriñ Tuubaa mbind dafa doy waar. Te nag noonu la ko nuroo ab xar kanam. Si Moussa dama ko daa xool ba si yàgg sama yaram yi daw. Am na benn photo Sëriñ Abdoulaye bu nekk ci kaw terrasse bi, ci kaw étage bi. Dama ko doon sëñ bi kii bi boo toogatee nañ ko làq ba nga dem, maanaam bul toogatee ci salle ñu xool photo bi xool la ba wut ci Sëriñ Abdoulaye dara. Jamaalam ak jalaalam nag bàyyam la ko nuru. Loolu si Musaa Ka di wax ci Sëriñ Abdoulaye naa day gaaw a soppi ay mbiram, mbir ma ca baa may mbiram, noonu la si Musaa melal. Amut ci kenn kenn nit ku Yàlla sàkk ku dut bàyyi ci moom, maanaam doomi Sëriñ Tuubaa yi bu ñu jàllee amut kenn ku Yàlla sàkk ginnaaw xalifa bi ku ko jaral dabu ci dara, du nitu addina du nitu alaaxira. Maanaam xaqiiqa xaqul yaqin daf ko am ci mbir. Maanaam lu dara tàmbali nii ci réew mi wala ci président yi wala dara, soo ko ca waxee ñaari baat dana la wax mbir moom fu muy mujj. Waaw, jalaw jalaw itam lu mu bari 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 mënu ko yóbbaaleel dara. Jalaw jalaw lu mu bari bari mënu ko yóbbaaleel dara. Mu kenn itam koo xam ne dana la jàpp ngir ay intérêt ba nit mën koo seere ci moom. Jàpp ak jàpp ma ko bàyyeeku mus néew ci xasida yi la ak ci taalibe gi. Waaw, da nag ni man sama diggante ak moom mënu ma cee sori.